Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wala Moustarchidaat bi Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko.
Wa xeer.
Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla korité bi nga xamante ne moom lañ jógee, yàlla na Yàlla barkeel li nga xamante ne woor nañ ko ci koor gi, yàlla na Yàlla nangu lépp ci barke yonent bi. Koor gi kon li may wax rek, bañ a nekk suñu mujjanteelu koor. Tey nag ñii fii si Pikine ñëw seet si koo xam te ni Tapha Nar, ku xam Tapha Nar ne Pikine, ku xam Tapha Nar ne Ama Baldé. Gannaaw nag ki nga xam te ne moom mooy Ama wala bëre li nga xam te ne moom mooy mois de juin, le 30 juin, ci diggante moom ak Gris Bordeaux. Ba tey Ama jël contre combat ak ki nga xam te moom mooy Reug Reug, mu bari ay polémique que ne bu daanee wala bu daanul. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci làmb ak actualité bi, ndax gis nañ fan yi wax dëgg Yàlla làmb bari wax na coow. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla ci xaar bi te mënul woon ñàkk, ñu ñooy xale, mais di woon na rek moom suñu tonton la, suñu xarit la, di ko ci jaajëfalaat bu baax a baax. Tonton Tapha Nar, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu Pikine yëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna yëpp, surtout yow, di la nuyu, di la gërëm, di la sant, di ñaan sa site bi yal na ko Yàlla jëme ci kanam a kanam a kanam ba mu raw site yëpp ci kàttanu Yàlla. Yàlla mën na ko, yàlla na la ko Yàlla defal.
Allahumma amiin. Kon ni ma ko waxee sànq, Tapha Nar bu Pikine, ñu gis ci fan yi lamb bari na coow, coow li muy gis nañ ki nga xam te ne moom mooy ministre bi nga xam te ne moom mooy Birame Souleye def benn sortie ci waa làmb, waa làmb mer que ni état bi bu leen kenn tuddee li nga xam te moom mooy làmb. Ñu gis ñu ci biir làmb ñu bari rafetuñ ko. Yow loolu nan nga ko déggee ak noo ko gisee?
Waaw, mais maa ngi lay sant nag ci laaj boobu nga ma laaj, di la ci gërëm parce que laaj bi war naa ci mun tontu. Laaj bi moo tontu boppam. VAR dafa am. VAR am na. Nit ñi nañ delloo seen xel ci fan yu ndaw rek ci ginnaaw. Gis nga mbër yi ak promoteurs yi bu ñu fontoo. Gis nga làmb ji. Ba leen président woowee ñoom ñëpp ñuy ay citoyen di doomi réew mi, bu fekkee ne ay porte de voix la ñoom ñëpp. Jàmm moo leen ñor, jàmm moo leen tax a jóg. Lu tax bi ñu toogee ak président benn nit sax defu ci déclaration ne ko monsieur le président, jàmmi réew mi ginnaaw Yàlla bi sëñ Tuubaa sa loxo la nekk. Ñu ngi lay ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal ñëpp, di ñaan nag sa digganteeg Sonko jàmm. Loo rafetul woon kenn da ko cee def. Kan moo ko ci def? Seen bopp leen ñor. Ñu ñëw di xultoo ko wax. Biñ fa demee ku ci ne loo ŋànk moo la fa yóbbu woon. Réew mi ñor leen, seen bopp leen ñor. Comme seen bopp leen ñor na, ñii réew may leen ñor, bokkuñu gis-gis ñoom ñaar. Ñii seen bopp leen ñor, ñii réew may leen ñor, duñu benn. Nañ waxante dëgg. Yàggul dara, vaara ngi fi, nañ ko tegaat. Ñoom ñëpp bi ñu defee seen i costume bi di pàkkar ñi ay mag ñu doy ni ñoom di lëmbal ci kanamu président yu ne ñu koy def. Est-ce que wax nañ fa lu jëriñ réew mi? Lu jëriñ seen bopp lañ fa doon wax. Bu ñu fontoo, ñun ñëpp ay nitu làmb lañ, làmb ñu ñor, làmb la ñuy seetaan, buñ sañoon làmbay gën ci sport yi. Mais nañ waxante dëgg, boo arrière ci ginnaaw tuuti rek, kenn faralu ci woon Sonko, kenn faralu ci woon Diomaye, kenn àndul woon ak ñoom. Yàllaa leen samp, nañ nangu. Ministre bi sax dafa teel, moom warutoon a wax. Xam nga da war doon wax. Ñii bu ñu amee ngor di ay nit sax, kenn war cee bind benn lettre di ko patronné benn ku bokk ci état bi bu ñu dee ay nit.
Mais tamit est-ce que tamit nekkul ni comme Sénégal ñun benn président la ñu am ak lu mënti xew tamit ñoom ñoo ñu jiite, te lamb facteur de développement la, est-ce que ñoom tamit waru ñoo def seen devoir à travers lamb ba ñu xool kii xaw ka?
Nañ waxante dëgg. Waaw, ñoom est-ce que sponsor yi lañ téye? Dañu wax bu benn sponsor bokk. Waxuñu sponsor de, wala wax nañu sponsor bi la ministre bi wax.
Non.
Seen bopp lañ wax, amuñu ci droit.
Kon na nga jàpp ni Birame Souleye lim communiqué amul benn problème.
Non, amul benn tekka. Problème bi ci am mooy du woon waxam moom. Ministre des sports am na. Xëy na li mu nekk góor a ma tax mu waxal ko place, mais mënoon na xaar ministre bi waxal boppam.
D'accord, mais de
Xam nga ministre bi boo waxalee boppam, ok, c'est bon.
Mais moom lii ma ko waxal, man gisuma ci benn ngaañ. Fan yu néew ci ginnaaw ànduñu woon ak moom.
Mais gis nañ ay mbër yoo xam te ni ànd nañu ak ñoom, mën nañoo citer ku ci mel ni Ama Baldé, ku ci mel ni ay Tapha Mbeur. Est-ce que tamit ñoom bu ñu xoolee si ñooñ tamit, est-ce que tamit war na ñoom ñuy wax lool? Ndax est-ce que tamit bu ñu waxee lool duñ généraliser ñi nga xam te ne doon nañ leen topp?
Sénégal ñeenti mbër a fi ne. Fipp ñu dig leen kaso, dig leen lu ne, dàq leen seen kër, xañ leen làmb ji. Loolu gisuñu ko fii ci ñoom Ama ak Tapha Mbeur boobu ngay wax. Foo jëm alkaati yi topp la di la menacer, di ñaan Yàlla nga def benn faute ñu yóbbu la ci kaso bi. Loolu xanaa gis ngeen ko. Ama yàgg na ñëw ci man ne ma na moytu. Lu muy moytu? Parce que faralu leen rek kaso la war a dem. Nañu arrêté seen yii ñuy def. Ñoom nañ ne tekk ne tey gis nga làmb ak sport am na cër ci réew. Cër ba mu am ci réew dinañ ko jox ba mu mat. Mais jël làmb maa ngi koy tuddee ministre diw, maa ngi koy tuddee ministre diw, maa ngi koy ñoom loolu lañ ne jeex na, jël ci xaalisu réew mi di def ci poosu benn nit, loolu la, looloo fi jógee. Yooyu nag bu leen naqaree loolu ñoom la. Képp ku nangu dëgg di nitu dëgg gëm sa bopp di nga xam ne li ministre wax dara amu ci ngaañ. Yow faraloo ma, daf may neex rek ma jàppale la. Ñoom est-ce que moom lañ faraloon? Mbër yëpp nag ñeenti mbër nga ci mën a génne yu àndoon ak ñoom, ñi ci des ñëpp def na ànd nañu ak promoteur teg seen i diil, dëbb seen i dëbb, dem ci président mu jaaxaan def ñetti ab doom ay ponkol yu dee ni ñoom ñu bàkkar ñi waxuñu fa dara lu jëriñ réew mi, lu jëriñ seen bopp rek lañ fa. Gis nga ñi bu ñu fontoo làmb ñoom rek la arrangé. Promoteur mbër nañ ñu yii ñuy wax du waxi dara, yii xoqatalul ñii, ñi ay xale lañ de comme ñoom, ay yuuxu dàqu leen de, ñi ngi soog a ñëw, nañ leen bàyyi ñu féexal liggéey li ñuy liggéey. Seen yii ñuy def dañ koy nappee paa yu yàgg yu ragal yii, ay yéen ñetti mbër yu màgget ñor seen i ndomba yu xewi yii nañ ko téye, mënuñoo xoqatal ñii, ñii li ñuy def ñoom la concerne, nañ leen bàyyi ñu liggéey. Ku amagul ñetti fan sax ku ne bëgg laa ŋawte ŋawte, nañ leen bàyyi ñu liggéey. Man sànni loo ma leen carte, man Anta Babacar laa faral.
Une femme battante.
Waaw.
Anta Babacar aha.
Da ngaa dégg ma wax ci dara, lan moo ci sama yoon? Man ki ma ñor moom moo ma ñor. Demandé wu ma dara ci état. Li ma war mooy maa ngi ci, maa ngi xëy di liggéey, nañu xëy liggéey bàyyi seen i pexe fi gi nga xam nga yi ñuy def yëpp li pexe di jeex, borom pexe yi rek ay xult. Ponkal mu toy ni maam jàmbaar yor sa micro ya maa ngi ne rek loolu yor loolu yor nam réew. Nañu liggéey te bàyyi seen caaxaan yi li ministre bi wax. Dara new ci lu aay.
Baax na.
Téewul sponsor yi. Seeni poos la téye. Waa ma nga téye sa poos ma mere la. Ah waa Sénégal nag ba jàmm fi xew. Ah nañ ñu may jàmm kat.
Acca am na solo, am na solo. Mu nekk benn parenthèse boobu tere mënu ñàkk parce que ci actualité la. Beneen bi mooy en parlant de Ama Baldé, gis nañ ko mi ngi INSEPS moom ak ki xam te ne moom mooy Balla Gaye numéro 2. Mais dugg INSEPS bu Ama Baldé noonu, staff bi ñoom ñoo ko bëggoon, ñoo ko waxtaanee woon wala bëgg Ama gannaaw ba mu du génnee ci combat am ak Modou Lo, am combat am ak Gris Bordeaux, ci côté préparation yi nan ngeen gisee Ama?
Non, Ama mi ngi préparé parce que am na kilifa yi yu ne ci dëkk bi, ay promoteurs yoo xam ne ay nit yu démbam la ñu. Même bu dul bu ñu tëggul woon làmb sax, Ama seen rakk la. Ñu jàppale ko. Ku mel ne Aziz Ndiaye, même bu Aziz bu duloo woon promoteur tëggul làmb, Ama day nekk këram di ànd ak i rakkam, loolu àdduna yëpp xam nañ ko.
Dëgg la, dëgg la.
Su gisee rakkam, xam ne yoon wi mu jël gis na yoon wu ko tane mu jàllale ko ci, jeex na. Mi ngi koy jàppale, dugal na ko fa. Financé na yëfam, jàppale na ko ci li ci des nag ci Ama lay des.
Macha Allah.
Mu góorgóorlu rek. Amul leneen.
Aha, mais lan lañ mën a xaar ci Ama Baldé boo xam te ne dañ koo gëj a gis ci combat am te làmb namm na ko, Pikine namm na ko ci combat am ak Gris Bordeaux? Ndax boo gisee ñu ne ñoom ñaar ñëpp dégg nañ Père Tafa Gueye ne Gris Bordeaux boobu mooy dernière chance am, mais Ama Baldé
Na yem ci moom de.
Nga ni?
Na yem ci moom.
Ah, mais
dernière chance am boobu na yem ci moom. Ñun bii du dernière chance.
Mais Ama Baldé ak Gris Bordeaux lan lañ mën a xaar? Ama Baldé lan la mën a wane waat pour mën a wan ne carrément je suis là?
Waaw, xale ak mag la nag.
Xale ak mag.
Xale ak mag la nag.
Ah.
Ama xale la. Gris mag la. Kuy génn kuy dugg si day benn. Non, nañ waxante dëgg nag. Ah, nañ waxante dëgg nag. Ama li war a ne ci moom bu nekkee ci moom mu def li mu war a def, mu def li mu war a def. Duñ ko tëkkaleeg ñooñu, nañ waxante dëgg nag. Ku ne nag sa kër ngay defar rek nag ba mu baax.
Dëgg la.
Waaye ku ne xam na ni Ama li war a ne ci moom bu nekkee ci moom, li war ci moom mu def ko ci moom. Dégg fi ñu ko jaarale jaar fi mu na fi ñu koy jaarale mu nangu ko. Xajul ci ñii ñu koy tëkkaleel, nañ waxante dëgg.
D'accord. Kon
dernier chance am na yem ci moom, Ama bii du dernier chance am moom.
Ah.
Kon jàpp nga ne Ama mën naa def benn exploit ci kaw Gris Bordeaux?
Mën na def benn mille exploit bu dul kooku rek. Ama, Gris Bordeaux rek dafay nekk làmbam, da koo tax a jóg. Ama xale la. Mi ngi ci làmb, lan lay perte gum ci làmb? Daa amagum bay perte.
D'accord.
Day soog a dugg si.
Aha, mais tey soo déggee ñu ne Ama Baldé li ko xaw a ñàkkal tuuti bokk na problème de staff, amul staff. Loolu nga koy déggee?
Ama amul staff ba egg si fii.
Jëlal teel micro bi, ah.
Ama amul staff ba bëreeg roi des arènes, kañ lay am staff? Ama ku ko xam ñii nga ko xamee. Moo gonem yi, moo gonem yi, moo gonem yi, ba lu waay di wax ci làmb tudd Ama. Ñu ne amul staff, kañ lay am staff? Nit ñi nañ bàyyi ci yéen yooyu ñu nekkee. Ñii muy àndal kenn du leen tàqaleeg moom. Ñii la xam, ñii la mës di àndal. Ñii ya koy digal, ñoo koy defal. Staff ponk li ne yor seen xaalis dañoo jàppale Ama dara. Dañ bàyyi seen yi ñuy wax. Ama xale mii la mës di àndal ci làmb ba agsi fii mu agsi. Nañ ko bàyyi gonem yi.
D'accord, nañ ko bàyyi gone yi. Ñu gis ne ba tey dañuy wéyale ci Ama Baldé. Gis nañ tamit moom it am na beneen contrat bu ko lié ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug. For nañ na ci weewu boy que ne Ama Baldé, Reug Reug su daanoo du Ama Baldé du ko jël. Mais loolu nan nga koy déggee, le fait que Boy Niang jël na ko, Ama jël na ko, gis nañ polémique boobu amoon na. Mais tey en tant que agent am, nan nga koy gisee?
Non, la amu Ama njëkkewu ko. Ama ko njëkke. Ama njëkkewu ko.
D'accord.
Léegi nag làmb bi ñu demee ba ñu comprendre ne ku ne sa bopp la ñor. Ku ne liggéeyal sa kër rek.
D'accord, mais est-ce que jar woon ngeen gërëm Gris Bordeaux par soo ko jël Reug Reug?
Non, loolu mi ngi dépendre ci xaalis beeg promoteur beeg date yi.
Ah, d'accord.
Xaalis, promoteur, date. Loolu la rek. Mais du concurrent, du wujjee. Loolu amul ci làmb gi nga gars yi nañu ba xam ni affaire bi business la.
Teel micro bi, waaw.
Lii ñuy def moo leen tardel. Mbër yëpp am nañu ay milliards presque. Ñoom mënuñu am benn dër, nañ ne bàyyi booy ñu liggéey. Nañ bàyyi ñu liggéey. Lan mooy problème bi? Liggéey la rek.
Aha, mais nan nga gisee wax yu sew yi nga xam te ne am na pour biir Pikine ci cadre Ama Baldé ak Boy Niang? Mais yow nan nga ko gisee ak noo koy déggee?
Nit ñu sew ñi, wax ju sew koy nit ñu sew a koy def. Ñun ñu yor suñu yeneen yitte, yaakaaruñ ci mbër yi. Taluñu mbër yi, mbër joxuñu dara, dañoo ne fi di wax wax yu sew.
D'accord.
Ñu yaakaar ci ñoom. Seen dépense di génne ci ñoom. Ñoom ñooy def seen i calcul yu sew. Kon yu sew rek la ñu mën a wax.
D'accord.
Man yooyu ñoruma.
Mais parfois dañ naan ci camp Ama Baldé ñoom ñoo ko xaw a sooke tuuti, ndax wax ji yëpp ci foofu lay jógee.
Ban kan nañ ci tudd kenn?
Ndax gis nañ ni Jules Baldé nee na ko am sa kër nga yóbbu.
Waaw, mais yow boo amee foo yóbbu? Kan moo ci tabax kër woowu yaay Ama ne ko dëkkal kaay dëkk? Ama tabax na kër woowu yaay beneen mbër ne ko kaay dëkk. Ku am foo yóbbu?
D'accord. Ku am sa kër nga yóbbu.
Loolu wax ju yàqu la di.
Aha, après dem nañ bañ ne kenn ku nekk na toog sa côté. Gis nañ barki Dembo Ndiaye Pata Balde génn def benn accident de la main, donte dafa juum, mu def benn sorte boo xam te ni sax rafetlu wuñ ko ci ñaantar ci camp yi. Mais loolu dan nga koy déggee?
Waaw, loolu xam nga nit ku nekk nag, comme li nga wax rek, njuumte day am.
Tel micro.
Xëy na juum na, dañ ko koy nangul te di jéggalu Sénégal ñi ñàkk a rafetlu kàddu yi dañ koy, mais Paate nag daa jege Ama, ñu bokk ndey ak baay, mu waxe xol, c'est normal. Yooyu ñoom lay xam nga rek, nit nit kese la quoi. Xam nga am na ñu gën a guux Ama te ñu gën a guux Paate te waxuñu. Paate day nitu dëgg rek, dégagé, wax li mu war a wax, jeex na, c'est tout, amul leneen.
Kon li nekk ci moom rek la génne.
Am lan la nit day génne lu newul ci moom? Bi mu ko waxee pare na ci, jeex na. Nu ko waay déggee nag yow lay ñor rek, nga xool ni nga ko déggee nga defee ko noonu. Noonu rek la.
Te gisoo ci benn problème?
Non, man amoo problème. Gi nga booy li ñuy wax lii dëgguwuñu, ñoom ñëpp a yem. Ànd tegante la xoolal ñoo ala conc, ànd téye conc lañu àndee rek. Boo yël boo mu wadd, ñoom ñëpp a yem.
Kon tamit da nga koy.
Oh, loolu moo am, loolu moo am fépp. Dañuy wax rek ku ne sa bopp la ñor. Ay ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk, ku ci wéet jëw sa morom, c'est pas vrai, bokkuñu dara.
D'accord.
Dañu wante dëgg yi ñuy wax, yii ñuy wax yëpp, ñiy baaxal ak ñi même ñi mag ñi taxaw di baaxal, suñu génnee toog ak yow wax leneen.
D'accord.
Nañu bàyyi wax ci kaw wax ci suuf yi ñu nekkee. Yàgg naa leen ko wax, lu yàq looloo ko yàq te dara jógagu fi ci loolu. Loolu rek a fi am, wax ci kaw wax ci suuf, lu fi yàq looloo ko yàq, ci lañ ne jóguñu ci de. Jóguñu ci de.
Est-ce que am nga yaakaar ñoom ni ñu meloon ñu melaat ko, ndax gis nañu coow li day gën di wéyale di dem?
Dañoo mel neneen. Loolu dama lay laaj ndax dañoo mel neneen. Lii fi mos a am rek. Pikine ba muy Pikine ak làmb ba muy làmb ba tey lii fi mos a am.
D'accord.
Lii rek fi mos a am, dañuy ànd. Àndu nii rek. Mais ku ci ne sa bopp la ñor.
Mais est-ce que loolu ñoom du leen du am lu mu leen di kiiyee, du ci am pression, parce que bu fekkee ànduñu dispersé bu amee fans yi nekk fii di wax ñeneen ñeeg nanga, est-ce que loolu tamit motivation boobu noonu du leen teg pression?
Fans yi ñoom Pikine na leen ñor. Ñoom bu ñu xuloo seen biir ñoom ñoom la ñor, mais fans yi Pikine ku ci jóg ñu supporté la. Ñoom Pikine lañ dëkk di ànd ak Pikine, ku jóg Dëkk Pikine, booy basket, booy football, booy bëre, ñu ànd ak yow. Ñoom loolu moo leen ñor. Ñoom Pikine ne leen défendre luñ benn couleur mbër.
Mais am na ñoo xam te diviser pour mieux
Loolu amu ci. Loolu mooy ñu topp mbër yi, yaakaar seen dépense ci mbër yi, mbër yi di leen jox rek. Ku ci mbër yi joxul ñu xultu, yooyu ñoo fi ne di xultu. Mais ñi nga xam ne faale wuñu mbër, ñooy dimbali mbër, newuñu fi di lijjanti yooyu de.
D'accord.
Suñu yoon newul ci yooyu. Man ma mbër mu ma ci jox, taxawal ci télé bi ne maa doon jox Tapha Nar. Nañ ko wax. Nañ ko wax. Mbër mu ma ci jox rek, taxawal ci télé bi nga ne ma Tapha Nar maa koy jox. Wala su ma signé cachet am na ci nangam, nañ ko wax.
D'accord.
Ñi nga xam ne nag ñoo yaakaar ci cachet mbër yi, bu ñu xultuwul nu ñuy def, ñoo yëy kat.
Mais dégg nañ ñenn ñoo xamante ne ñi ngi biir Pikine, dégg na ñoom ñu ne 200% bi nga xamante ne moom ngeen def moo
Ñoom bi ñu def mësta am Pikine, mës naa leen ko wax ci yeneen sud yi, wax ko ci télé bi, mësta am. Ay wax la rek, sëñ soxna si nga baal ma, nañ wax leneen, nañu xool réew mi lu koy doxal. Ñu waxtaan.
Mais da nga jàpp ne yooyu moom.
Waaw, non, yooyu ay du waxi dara. Ànd ñu àndub dara.
Aha, am na ay combat yoo xamante ne mi ngi suñu kanam, bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqaliko, ku ci mel ne ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène ak Sa Thiès, noo gisee combat boobu?
Lamb la. Déggoo la ma dafa am lu ma waxoon, jóguma ci. Ku dul Ama Baldé faraluma la, ku bëre yaa xam, ku toog yaa xam, sama newul ci lamb ji. Su Ama bëriwul sax du ma dem lamb. Xanaa lii leer na 600 000 fois, tey laa koy mujjee wax na bu ma ci kenn laajati. Ku bëre yaa xam. Ku daan yaa xam.
Eumeu Sène.
Ku daanu yaa xam. Wala da nga yaakaar li ma wax dama koo ragal.
Ngeen Pikine ku dul Ama Baldé faraloo.
Ama kese laa faral. Man damaa dëkk Pikine, man Géejawaay laa dëkk di faral Pikine.
Face caméra.
Man Géejawaay laa dëkk, faral Ama Baldé. Ku bëre yaa xam, ku bërewul yaa xam, ku daan yaa xam, ku daanu yaa xam. Ama Baldé kese laa faral. Xanaa lii waaye son, xanaa nag maa bëgg a tooñ. Loolu laa wax.
Am nga si droit.
Ah, aw ma droit.
An kay.
Man xanaa moo noon faral kay, Géejawaay du laa dëkk. Du ma leen mënee teggi ñëw ba ci Ama faral ko. Àndu démb la. Ma yaroo seen biir kër.
Ndeysaan.
Beneen mbër bu ma ci xam sa kër waxal. Dew ma seen ngénte, jaale jëw ma leen, dew ma seeni xew, bu ma deelee bu kenn ñëw. Bu ma dee bu kenn ñëw, lijjantiwu ma leen. Bu ma ci kenn lijjanti, man benn mbër laa am muy Ama Baldé. Seen àndu tricher yi ñuy ànd, man du ma ànd ak nit ci naa fekk. Man bu may ànd ak nit ci dëggul ci man, du ma ànd ak yow. Man bu may ànd ak yow te mu leer ma ne yéenewu ma la jàmm, barke Cheikhul Khadim du ma ànd ak yow. Lan laay ànd ak te yéenewu ma, ban sens la am? Yow seen ànd yi ñuy ànd, àndu télé, taxaw ci télé bi waxante rafet, bu ñu génnee wax lu ñaaw, loolooy ànd. Mortala maa ngi lay nuyu yaag Ifra.
Ngeen àndu télé la.
Ak Alaaji Mbay. Ñii samay waa kër lañ, ak Mortala dun ngaaka. Ñii moom samay waa kër la, ñii moom ku ñu àndal ci dëgg la ñuy ànd ak yow. Loolu tax ma def leen nit de, bu ñu àndee ne woon ak nit ci beneen facette. Non, du ma leen nuyu sax.
Kon combat bi yaay indiwaat Ama.
Dégg la, Ama bu doon yor beeke ñu koy daan 600 000 fois, ñaanal ma ko Yàlla, man lay dese, man lay àndal. Ama xaw ma lu ko neex, xaw ma lu ko naqari, utuma jël, utuma ñàkk jël, sama yoon newul ci loolu. Ama laa bëgg. Maa bëgg Ama, man sama yoon newul ci ay leneen.
Am nga si droit, am nga si droit.
Ay mu bëre mu bañ a bëre, moom laa bëgg. Su ma yoroon benn dépense war koo lekk, Ama ñëw laaj ma ko, ma jox ko ko. Samay waa kër fande. Wala déggoo ma, man Ama laa bëgg, du làmba ma ñor, Ama ma ñor.
Ndeysaan.
Waaye bu ma wax ñeneen waaye.
Aca di ko jaajëfalaat bu baax a baax muy tonton Tapha Nar. Mais Mansour dafa am koo xam te dama koy ziar bu baax a baax, mu nekk koo xam te ne suma chéri la, muy Ndey Ami. Ah, Ndey Ami nekk soxna ci ki nga xam te ne moom mooy Mam Balla, Mam Balla mbër. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax Mansour, ensemble bi moom moo ma ko ñëwal, jox ma ko mu rafet loolu, mu tarkale macha allah, ne ma sol ko chéri, di la ñaanal Yàlla rek, Yàlla yokku la, Yàlla aar la, Yàlla sàmm la, Yàlla wéral loxo bi ci barke Yonent bi. Ndey Ami chéri Mam Balla borom Malika Plage, yow loo ñawul baaxul sama chéri bi, di la wax kontaan naa ci tenue bi macha allah, nice na daal, kontaan naa ci yow chéri mbër mi, yow amal jàmm rek chéri koko mon amour, kontaan naa bu baax a baax a baax. Tonton Tapha Nar, ngeen looy tàggatoo?
Waaw, xanaa di nuyu ñi ma daan nuyu rek. Abdoul Aziz Ndiaye, Wally Seck, Habib Ngom sama directeur, di nuyu Anta Babacar suma jigéen. Politique boole wuñu.
Ne ko am na fi fan sa nag de.
Waaw, naa ko xamal ne yow dina la invité.
Incha allah.
Bu neexee Yàlla. Man Anta politique boole wuñu. Bu doon dese benn carte, sama carte lay doon, kooku sama sœur la.
Ndeysaan.
Di gërëm papaam, di gërëm yaayam, di gërëm famille yëpp. Di ñaan jàmm ci réew mi. Te ñu bàyyi gars yi féex liggéey. Ñii dañuy soog a jóg. Yow koo xam ne duggagul sax ci néegam ngeen attaqué ko, te yéen servi bu leen dara ci, yokku leen dara ci réew mi, fayu leen xaw ma patate lu ñuy waxati. Lu ñu war a fay. Lu ñu war a fay état bi, patente wala lan la. Ñoom sax fayuñu ko di. Fayuñu dara di. Ñi état bu leen impôt bu leen état toppee Ñoom mbëri ku ci ne doo añ di, ndax li ñu yor yëpp lay nangu di.
Mbëri, ah.
Ak promoteur yi kenn fayu ci dara. Nañ may nit ñi, nañ génn kayiti impôt ñu yor, nañ ko fay, nañ wax ñii nañu may buñ fi yëngal état. Kii gone la de, mu ànd ak nag nante Sonko du ngaaka de, ba pare ànd ak ku ne tekk ba pare jàng te ngeen a bañ koo yëngal. Bu ngeen ko yëngalee, bu yëngoo du baax ci yéen mbëri
Ay waay tonton Tapha Naar mi may rey. Aja di ko jaajëfalaat bu baax a baax, muy les jeunes de la Sicap Mbao, ah, Sicap Baobab réclament la démission immédiate du bureau et du comité de gestion du terrain. Le bilan terrain de foot et du basket durant les 4 dernières années. La démission immédiate du chef de quartier. Hey, la tenue immédiate une assemblée générale avant. Ah, kon ni mu ko waxee rek, kon ni ma ko ci mën a tekkee ci wolof, jeune Sicap Baobab ñoom ñooy demandé démission bi nga xamante ni moom mooy seen chef de quartier bi nga xamante ni ñoom neen def fa dara. Loolu la ñu wax. Nee na dañoo bëgg léegi ñu gaaw def benn assemblée générale boo xamante ni mu def génne def benn bilan ci terrain bi. Ah waaw, pour gars yi daal, jeunes yi ñoom ñooy réclamer loolu, parce que nee toog muy dox amatul. Ah, nee na gars yi dañoo war a génn. Xam nga, surtout les jeunes Sicap Baobab ñi nga xamante ne macha Allah ay xale yu am jom lañ, xale yoo xamante ni macha Allah kenn ñoom bokkuñu ci ñi nga xamante ne dañuy toog muy dox. Ñoom dañuy jug ak seen i tànk pour ñëw indil ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen i parents. Ñoom nag neen seen chef de quartier ba dafaa deful dara, moo tax ñoom ñuy laaj benn assemblée générale nu mu gaawee gaaw pour mu ñëw nag def li nga xamante ne moom mooy bilan lam fa def. Yàlla nag bu fa deful dara nag, xam naa ne jeunes yi moom dañ la ko toppee. Dañ jaajëfalaat bu baax a baax loolu de la part de Mansour, di jox gars yi dig daje prochainement incha Allah ak Kewel Info. Mooy loolu, bu yeboon na ngeen wàcc lu doy waar mi ngi xew. Thiel wax na gars yi, kontaan naa ci yéen.
Ino kaynak yoon fa.